Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina Muhammadin al makin wa alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Bokk yi, ñu ngi leen di nuyu, nuyoo bu lislaam, nuyoo bu gën a rafet, di ñëwaat ak yéen ngir wéyal téere bi nga xam ne moom lañ doon firi, te mooy I'aanatul Qaari li Fathil Baari fi ilmil fiqh. Ñu tolloon ci buntub ki nga xam ne dafa bàyyi julli ab attem. Waaw, waxoon nañu ne suñ ko reyee duñ ko sang, duñ ko sang, duñ ko jullee, duñ ko suul ci jullit ñi. Yi nga xamee ne nii ab jullit lañ koy defal, duñ ko ko defal moom, ndax dañ koy jàppe ku murtad. Murtad mooy ku gëmoon ba yàgg nga weddi. Waxoon nañu ca waxtaan wu njëkk ba tey ne alal jim fi bàyyi dañ ko yóbbu ci baytimaal. Baytimaal mooy fi nga xam ne fi la ñuy denc alali jullit ñi. Waaw, ci misaal, bu fekkoon ne boroom xaalis la, xaalis ba waa këram duñ ko doon, dañ ko yóbbu foofu. Kon noonu la mbiram demee. Buñ ko reyee ba noppit duñ ko jëmale xibla. Moom daal danañ fexe rek ba suturaal ko noonu, waaye duñ ko jëmale xibla. Waaw, moo tax ñu leeral ko foofu ci bayti wax ne wa baada an qutila laa yustaqbalu bihi li qiblatin wa haza xajalu faqat yuwaara la yusalla qattu alayhi wal awzaaru la tuxattu. Moom daal kenn du ko jëmale xibla, te xam nga loolu wax dëgg Yàlla dara gënu ko nekk nag, maanaam nag lu gàccalu. Waaw, kon noonu la mbiram demee, moom mi nga xam ne dafa weddi julli, lànk bañ a julli. Léegi nag keneen ki ci des nag mooy ki nga xam ne nii moom saxal na ne julli wares na ko def, waaye dafa lànk bañ ko def te amul benn ngànt. Kooku loolu la ñuy bëgg wax fii. Moo tax mu ne amal muqirru bis salaati wa aba adaaha bi xayri uzrin kutiba fa huwa li axiri daruri yu'maru biha li sawni damihi qad yuhdaru yaqtuluhu bi sayfi xaddan in aba dul amri wa huwa muslimun wa zu iba lam yaku murtaddan lisa yusalli alayhi man laysa axiza fadli yuqtalu doona tarkihi law qaala afaalu xawfa al mawti wa huwa maala wa qabruhu mislu xubuuril muslimin musannamun. Wa qabruhu misla xubuuril muslimin musannamun la taku misla taarikin. Zuuru kitaaba cheikhi machar alkibaar fiihi yura alxukmu tazawuda sigaar. Waaw, kon ki nga xam ne dafa saxal na julli waras na koo def, maanaam moom gëm na ne julli waras na ko def, waaye dafa lànk ba ñu julli te amul benn ngant. Kooku moom dañ koy wax naa ko sëñ bi te ngaa julli rek, julli rek, di ko wax, di ko wax ba nga xam ne dem nañ ci mujjug waxtu wa, li ñuy tuddee ak daruur yi. Daruur yi danañ ko jàng ci kanam. Loolu lépp lañ ci jublu rek ngir bañ koo rey. Buñ demee ba àgg foofu nag teewul mu continuer lànk bañ a julli, su boobaa nag dañ koy rey reyub xadd, mooy dañoo bëgg a yar keneen ku bokkut ak moom, ndax bu fekkee dañuy def ku lànk bañ a julli rek ñu bàyyi ko noonu, su yàggee kon kenn dootu julleti. Moo tax reyub xadd lañ koy def ngir yar keneen ku bokkut ak moom. Su boobaa nag buñ ko reyee nag, xam nga moom ab julli la, ginnaaw sax la ne julli waris na ko def, kooku julli la, waaw, doon ku murtat, moo tax danañ ko jullee. Waaye ka koy jullee du doon boroom ngëneel, maanaam du doon koo xam ne daal ku ñuy tàmm la. Xam nga julleeb néew am ñu ci tàmm ñoo xam ne imaam wala ku maandu wala ab moom daal tubaarkàlla mi ngi noonu, waaye daal kii daal nañ ko jullee, waaye ka koy jullee du noonu daal koo xam ne nii ñëpp dañ koy tàmm, maanaam boroom ngëneel lay doon. Suñ demee ba di ko rey nag mu naan bàyyi leen ma ma julli ngir bañ a dee rek, waaw, su boobaa kenn du ko bàyyi, dañ koy daal di rey. Buñ ko reyee ba noppit dañ ko defal ni ñuy defal jullit ñëpp, waaw, dañ ko jullee, dañ ko sàng, dañ ko def lépp. Su ko defee nag buñ ko suulee ba noppit di jaagante ne bàmmeel ba dañ koy def comme ni ñuy def bàmmeel yéef yi nga xam ne daal duñ ko yëkkati. Bàmmeel bi dañ koy yëkkati, mooy dañ koy yëkkati ba nga xam ne rek def ko ab jal ba nga xam ne soo ko xoolee day mel ne bàmmeeli jullit yëpp. Waaw, kon moom noonu la mbiram demee.
Léegi nag wax jii ma wax mooy att bi, bu ngeen delloo ci téere bi ñuy wax Tazawudu Sixaar, nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko def, da ngeen ca fekk boobu atte, ñaari atte bi sëriñ bi andi na ko fa. Kon ñu jàll ci beneen buntu bi ci des, beneen faslu bi ci des, te mooy faslun fi kayfiyati salaatil qaadiri wal aajizi. Waaw, fii dañ ciy wax ci ki nga xam ne mën naa julli, waaw, ak ki nga xam ne mënta julli. Waaw, maanaam ki nga xam ne mën naa julli ak ki nga xam ne mënta julli. Ki mën a julli ni mu war a jullee, ki mënta julli na nga xam ne noonu la war a jullee. Wala tataallam, wala ba tey nga wax taallaman na, waaw, taallaman na ayuha almukallafu sab'ata axwaalin biha saaqifu wa rattibil arbaa minha fi salaati alfardi, fi salaati alfardi waajiban aqiru min ula man lam yurattibha kama sataridu tabtul salaatuhu lada man awradu. Salli aqi doona istinaadin xaa'ima in kunta xaadiran ala zaaka alama. Salli aqi mustanidan ma alqiyaam doona julusin aziman zaaka almaqaam. Wal tajlisan doona istinaadin summa kun mustanidan xiina tusalli fi zaman. Waaw, kon yow mukallaf mi jàng ba xam juróom-ñaari mbir yi nga xam ne danaa ci ñëw, loolu lu am solo la, nanga ko def. Boo demee bu ñu daloo ci Jawharu Nabi, sëñ bi sax da cee wax ci njëlbéen gi ne amut kenn koo xam ne musal nañ la ci tawat. Kon kenn ku ne war na ko jàng. Nit ki mën ngaa tawat ba doo mën a julli, su boobaa li lislaam atte ci yow ca na nga war a jullee, loolu xam ngi day jaadu, day baax. Waaw, kon juróom-ñaari mbir la yoo xam ne nii mukallaf mu ne war na ko jàng ba xam ko. Juróom-ñaari mbir yooyu nag, ñeenti mbir yi dañ ko war a toftale, toftale gu war. Mooy da ngaa war a jiital benn ba, boo mënul benn ba nga teg ci ba ca des, soo ko mënul nga teg ci ba ca des, boo ko mënul nga teg ci ba, noonu lañ ko war a defee. Waaw, bu dee ci jullik farata, nga xam ne jullik farata la, ci misaal tisbaar wala takusaan, boo ko doon julli, ñeent yi may bëgg a wax nii da nga ko war a toftale, toftale gu war, nga xam ne boo ko deful da ngay am bakkaar, te julli ga sax mën naa bañ a wér. Waaw, maanaam moo tax boo ko toftalewut comme niñ la ko waxee, jiital bii, soo ko mënul nga teg ci ba ca topp, ba ñeentee jeex, soo ko defewut noonu julli ga du baax. Ñeent yooyu nag mooy yi may bëgg a lim. Mooy bu fekkee man ngaa taxaw julli bañ a wéeru, waaw, loolu mooy li nga war a def. Waaw, da ngaa war a taxaw julli bañ a wéeru. Soo ko mënut nga taxaw wéeru, waaw, nga taxaw wéeru. Soo ko mënut nga toog bañ a wéeru, waaw, soo ko mënut nga toog wéeru. Kon ñeent yooyu mooy yi nga xam ne nii noonu nañ ko war a toftale, nga xam toftale gi daa war, boo ko deful julli gi du baax. Waaw, moom daal da ngay taxaw jonn comme ni ñuy baaxoo di julli rek, booy julli ba noppi bañ a wéeru. Mënoo ko nga taxaw wéeru, mënoo ko nga toog bañ a wéeru, mënoo ko nga toog wéeru. Kon noonu la demee. Kon wax naa ñeent yi, mu des nag yeneen ñett, ndax juróom-ñaar lañ la waxoon. Wa rattibi salaasa minha nadba, wala tartibuna salaasa minha nudiba wastamiu ilayya ya ahibba. Salli ala janbika anil aymana thumma ala al aysari salli mu'mina. Salli ala zahri wa rijlaaka ila alqiblati taxsudaani faarixil kasal. Wa batalat salaatu man yastanidu lima sayasqutu bihi lmustanidu. Law saqata shay'u wa illa yukrahu ay zaaka makruhun lada man faqihu. Léegi yeneen ñett yi moom toftale gi doonul lu war, mooy dañ ko sopp rek, dañ ko bëgg, waaye boo ko defut du tax julli gi yàqu. Mooy bi nga xamee ne ñeent yi mënoo ko, ñeent yi njëkkoon a lim fii, su boobaa nag da ngay julli daal di tëdd. Waaye boo tëddee te li ñu gën a tàmm, nga xam ne moom lañ sopp, moom lañ bëgg, mooy nga tëdd ci sa wetu ndeyjoor daal di julli. Soo ko mënul nga tëdd ci sa wetu càmmooñ julli. Soo ko mënul nga jaaxaan. Boo jaaxaanee nag say tànk day jublu xibla. Waaw, say tànk moo jublu xibla, bu ko defee nga daal di jullee noonu. Léegi nag loolu ñu toftale gi ñu ko toftale ni nii doonul lu war, dañ ko sopp rek. Ci misaal, bu fekkoon ne da ngaa mën a jullee ci sa wetu ndeyjoor, bàyyi ko dem jullee ci sa wetu càmmooñ, teew dana baax.
Soo mënoon a jullee sa wetu càmmoñ bàyyi ko fa dem jullee daal di jaaxaat noonu say tànk jublu xibla, teew dana baax, julli ga dana baax. Kon loolu mooy juróom-ñaar yooyu. Waxoon naa ko léegi, ñeent yi toftali gi daa war, bu dee ñett yi mu mujj lim fi nag toftali gi dañ koo sopp, mooy boo ko mënee te defoo ko teewut julli gi dana baax. Léegi nag suñ la waxee ne la soo mënee taxaw bañ a wéeru wëlbatiku bàyyi ko ba noppi daal di taxaw wéeru, xam nga dañ laa wax ne la julli ga day yàqu. Léegi nag loolu naka lay demee? Lan mooy tax ñu ne julli ga yàqu na? Mooy la nga wéeru. Waaw, xam nga ginnaaw yow mën ngaa taxaw wéeru ba noppi nga bàyyi taxaw wéeru, léegi wëlbatiku. Waaw, maanaam yow mën ngaa taxaw bañ a wéeru, wëlbatiku daal di bañ a def loolu ne da ngay taxaw wéeru. Dañuy xool la nga wéeru, bu fekkee da nga caa wéeru wéeru nu dëgër, nga xam ne bu loola daanu woon yow da ngay daanu ànd ak moom. Waa koy su boobaa la ñuy wax ne kon julli ga yàqu na. Waaw, nga xam ne da nga caa wéeru wéeru nu dëgër. Waaye bu fekkee nag da nga caa wéeru wéeru nu yam rek, nga xam ne bu loola daanu woon yow doo daanu ànd ak moom, su boobaa lool la nga xam ne moom nga def mooy dañ ko sib rek. Waaw, dañ ko sib daal, maanaam doonul lu ñu bëgg. Waaye teewul julli ga dana baax. Waaw, xam nga mbir manees na ko bañ ne lii bu ko kenn def ba noppi daal ne bu ko kenn defee daan dana ko ci topp, maanaam dana am bàkkaar wala julli gi du baax, wala ñu ne lii bëgguñu kenn ko def, waaye boo ko defee julli gi dana baax. Léegi nag lii ma mujj wax fii noonu la demee. Waaw, ginnaaw nee nañ la boo mënee taxaw bañ a wéeru, taxawal te bañ a wéeru julli. Soo ko defut nga taxaw wéeru, su boobaa julli ga day yàqu. Léegi ñu ne la tax mu yàqu, dañuy xool la nga wéeru. Bu fekkee bu daanoo yow da ngay daanu ànd ak moom, waaw koy su boobaa nga xam na nga ci wéeru daa dëgër, ci la ñuy waxee ne kon julli ga yàqu na. Waaye bu fekkee nag léegi bu daanoo woon yow doo daanu, xañ na nga ci wéeru taxul mu dëgër loolu, su boobaa dañ koy sib rek, mooy loolu bëgguñu ko daal. Waaw, kon noonu la demee. Kon loolu mooy juróom-ñaari mbir yi nga xam ne muskalaf mu nekk war na ko jàng ba xam ko. Waaw, ni ko Sëñ Tuubaa waxee ci Jawharu Nafis, ndax nit ku ne da ngay bis mën naa ñëw bu ko defee maa nga tawat, soo tawatee nag tawat ja metti, waxtu julli jot nga yaakaar ne léegi yow da ngaa war a continuer war a julli, te fekk julli war na la, waaye daa am na war a jullee. Kon jàng ko xam ko, loolu dafa am solo. Wa jaaza fi nafli juluusu man qadar ala alqiyaami nisfa ajrin yaddaxir bacda juluusin jaaza an taquuma fi nafli la tujib axil xusuuma ka sajlisan bacda alqiyaami naafila illa alqiyaamu kunta tanwiihi xila. Waaw, xam nga liñ doon wax fii mooy jullik farata. Waaw, lu mel ne tisbaar wala takkusaan wala timis wala gee wala suba yu mel noonu. Waaye li muy bëgg a wax fii nag naafila la. Waaw, bu fekkee naafila la, yow bu fekkee mën ngaa taxaw naafila, boo ko defee tubaarkàlla, waaye boo ko defuti daal di toog naafilaat teewut loola baax na, may mën naa nekk. Waaye nag ki taxaw naafila nga xam ne moom toogut, yool bañ koy fay duñ la koy fay yow, maanaam yow genn wàllu ka ñuy fay, genn wàllu la ñuy fay ka taxaw, genn wàllu googu lañ lay fay. Waaw, kon naafila manees naa mën a taxaw naafila ba noppal ba tukku toog daal di naafila, comme ni ñuy def rek, nga xam ne am na ñoo xam ne bu ñu naafila ñoom dañuy toog. Waaw, su boobaa loolu baax na, wàññiwul dara, waaye nag yool ba moom dañ koy wàññi, mooy genn wàllu la nga daan am ci boo taxawee moom lañ lay jox. Waaw, ba tey bi nga toogee di naafila sañ ngaa toog ba yàgg nga jékki-jékki daal di jug taxaw. Waaw, loolu sañ nga ko, nga xam ne yow da ngaa maanaam da ngaa kàbbar di naafila toog ba mu neex la nga jékki-jékki daal di jug taxaw, loolu maanaam sañ nga ko ci naafila. Ba tey sañ ngaa taxaw, waaw, sañ ngaa taxaw di naafila ba mu neex la nga jékki-jékki daal di toog, loolu moom sañ nga ko def ba tey. Waaye nag bu fekkee da ngaa yéene woon a taxaw moom, waaw, foofu moom loolu mooy sew-sew bi. Bu fekkee da ngaa yéene woon a taxaw, waaw, kon waroo tëb tëb toog, moom da ngaa war a continuer taxaw ga. Waaw, mu daal di wuuteeg bi nga toogee, sañ ngaa toog ba yaa nga jékki-jékki daal di jug taxaw. Waaye taxaw moom boo ko defee sañ ngaa taxaw ba yaa nga jékki-jékki toog, waaye day fekk yéene woo ci woon taxaw ga. Boo ci yéene woon taxaw ga nag kon da ngaa war a continuer moom. Waaw, foofu la bunt boobu jeexee, boobu faslu. Kon xam naa incha allah ñu yemale foofu waxtaan wi incha allah ba ñëwaat ci beneen waxtaan, mën na continuer ci li ci des incha allah. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.